Ñu dem ci Abdou Mbow, yëkkati nay kàddu daal moom ni discours Ousmane Sonko bërki démb su doon ci suu Macky Sall wala su Wade du fanaan, maanaam daal dañ koy dindee ca bopp premier ministre bi ndax kàddu yi mu yëkkati, El Hadj Mouhamadou Diouf.
Ministre de la République, xam nga ne lii Ousmane Sonko def dem, bu doon suu Macky Sall wala suu Wade du fa fanaan. Un premier ministre, chef de l'administration, mais warul taxaw publiquement di xas ay magistrats, surtout Cour suprême bi nga xamante ni ñooñu président de la République moo leen fa teg. Donc aujourd'hui, c'est ridiculiser même le président de la République bi nga xamante ni moo ko nommé magistrat yooyu. Donc je pense quand même aujourd'hui il faut que Sénégalais yi xam ne ñun war nañu tiit ci Sénégal, parce que bu ñu demee ba dernier rempart bi nga xamante ne nii moo fi am, parce que lii c'est un problème très sérieux, Chérif, mooy la justice. Yow mii boo jaaxlee, Chérif, ci justice nga jëm. Man su ma jaaxlee, ci justice laa jëm. Moom démb mu nekk un premier ministre di génne ay correspondance entre moom ak le ministre de la justice bi nga xamante ni moom ci boppam yàgg bul fàtte, moom moo waxoon ne moom mooy kilifa ministre de la justice, bind ministre de la justice, de ministre de la justice am mat gu toll ne nag tontu ko ne ko fii nga nekkee comme premier ministre tax na lii ngay expliquer dina metti. Mu ne ko non, c'est le citoyen.
Waaw, moom nee na citoyen la.
Non mais non, dama ne Chérif, moom démb wax na ay dossier Mame Mbaye Niang, moom nee na dossier yëpp, lu tax tuddul dossier Adji Sarr?
privilège juridiction.
Nga baal ma, boo bëgguma ko woon sax tudd. Donc moom dossier na tudd yëpp rek. Donc je pense que il faudrait que Ousmane Sonko yem dal, xam ne réew mi munta xoqatal nit, munta menacer nit ñi, na naan ndox te xam ne fii ak mi ngi nekk premier ministre, nekk dans ce pays, nit ñi dinañ wax seen xalaat ba pare lépp loo xamante ni wax na ko mu incohérent dinañ ko wax moom ci boppam.
parce que Mais dossier bi, honorable.
Mais amul sañ-sañ moom. Suñu jamono la.
Setal daram moo taxoon mu bëgg.
Waaye léegi setal daram day saaga magistrat yi, setal daram day xas justice, setal daram day nekk premier ministre bëgg a wax ne.
Voilà, mi ngi noonu Assane Abdou Ndaw moom loolu la wax. Kon nag jàpp nañu daal président Diomaye warut a fal ay ministre wala boog warut a dem Cour suprême fal ñi muy fal. Ousmane génn di leen xas, moo tax mu jàpp ni daal su doon ci jamono ñële la, Ousmane moom keroog lay mujjee dégg premier ministre.
Waaw, am na solo son bu Abdou Ndaw Mbaw moom daa ñëw rek daan ne ministre boo xamante ni day saaga magistrat yi, day def nii, day def nii. Bu doon Macky Sall. Mais nag mbir mi dafa am fu mu tàmbalee, am lu fi xew. Kii am fu mu jaar, am yum kii ba mu ñëwee daa waroon ni ko yow kat bi nga defee li tax nga wax lii mi kii wura leen wax loolu, ndax bi nga déposé nangam ñoom tontu woon nañ la nangam, bi nga demee bi nga déposé Cour suprême, waa Cour suprême neen la nangam, bi nga defee nii nii nañ leen nii, expliqué ba pare ni ko waa lii lu si jar nga leen di wax lii. Ñu xam ne dafa am histoire boo xamante ni da nga koy topp ba àgg, waaye doo jóg léegi ni day xas ñii wala day saaga ñii. Bu ko jëloon foofa nag, xam nga lii day tax ñi nga xamante ni ñoom xam nga dañuy xool rek li ñu war a wax di ko wax. Boo leen dee wax da ngaa war a ñëw teg ak cercle bi, wax ni mu demee, ni leen waa lii lu si jar lii. Waaye nag boo cuqatee rek ki nga xamante ni Abdou Mbow rek la seetaan nga cuqate rek daan ni lii day xaw a daal di doy waar. Kon lii lu mat a bàyyi xel la daal, loo xamante ni si ay kàddoom man su ma ko doon wax dama naan ko bul waxeeti nii. Voilà.
Bul waxeeti nii.
Waaw, bul waxeeti nii, ndax wax ji daal wax dëgg Yàlla solo sa bëriwut, ndax da see boole ay sos, ndax nee na Ousmane nee na lu tax nungu see boole dossier Adji Sarr.
Non, Ousmane dossier yëpp la wax.
Waaw, dossier yëpp, yool yool yoo yool nangam lim yëpp ba gars yi ni man sax xam ma ne woon dossier yooyu ndekete am na ci.
Waaw, yëpp la wax.
Mboolem
Abdou kay moo ci génne, moo ci am kum ci génne rek. Waaye Ousmane yëpp la wax.
Waaw, ma ne dañuy mbooleem dossier boo xamante ni ba pare tuddaale yëpp, tudd seeni tur. Dossier yëpp la tudd seeni tur.
Oui.
Yaakaar naa ne Mame Mbaye Niang tudd turam de.
Déedéet. Déedéet.
Lan moo tax kon mu ne Mame Mbaye Niang la tudd? Tudd turu Mame Mbaye Niang de, dañu kamaka ji daw na. Dossier kii baa ngi nii, dossier yool, dossier nangam, dossier nangam, dossier yooyu koy wax na ko. Te nga ñëw ni tey dossier boobu da koy génne. Loolu day tax ñun ñi nga xamante ni jàpp nañ ni yow lañ àndal, ndekete da ñuy wax lu du dëgg. Su boobaa pour ñu taxaw défendre la day xaw a metti. Kon il faut que ñu ñuy jox ay matières yoo xamante ni dañ si mën a jafndu pour layal li nga xamante ni moom ngay wax. Joxe hélas.
Lu tax nag ci jamono ji Ousmane mën a toog wax li mu wax te président Diomaye wàccewu ko, te bu doon ci nguurug ñi la dañ leen di wàcce nee na?
Déggoo ma la wax, président Bassirou Diomaye bu mënoon a décorer Ousmane dana ko def. Ci lii ndax da ko fekke, Ousmane daa fekke.
Ko mënoon décorer ci lii mu
Ousmane nee na ko yow Bassirou ba mu waxee nangam damaa ñëw wax li Bassirou wax. Bassirou daa bokk ci affaire yi.
Waaw, nee na ko bu ngeen di jàppale nit ñi di leen wax li ñuy wax.
Dafa war a leer, Bassirou dafa bokk ci lii Ousmane di kaas, Bassirou da cee bokk.
Waaw, dund na injustice.
Waaw, léegi nag moom jamonoy Macky yam ko méngalee ak jamono ji du benn, jamonoy Macky yi amut.
Ah, jamono Macky ministre du ministre Ah, ministre du ministre, DG du DG.
topp sa bakkan rek nekk ci li la neex. Ministre topp sa bakkan nekk ci li la neex, looy def Macky lay wax ma naka, mais kii nag dafa ñëw ni lii kat dañ ma koo teg ci injustice la te du dëgg. Ñeene ko li taxoon ñu teg ma ko kat mu ngi nii ma téye.
Leeral da ko war a ne ko yooye nga téye baaxul, wala mu ne ko yooye nga téye baax na waaye nangam, ndax dossier boobu fi mu génne indi ay kii ni ko jamono yi nga ko génne baaxul, ba nga ko doon génne nii, tegal ñu daal loo xamante ni ay escalier la yoo xam ne ñun dinañ si mën a aw pour jàll. Mais nag ñëw léegi cuqati ñaari baat wala ñett bëgg ko nappaaje, wax dëgg Yàlla tey amoo daal yoo sol pour nappaaje, loolu day doy waar.
D'accord. Ndiogu, man de bu may seetaan Abdou mu ndaw wala ñenn ci ñoom, dama naan ndax ñoom débat bi ñu seetaan man moom laa seetaan, wala ndax kàddu yi ñuy dégg moom laa dégg, wala ndax daal lii mu wax ca TFM daal maa ngi doon lijjanti ci fan la ko Ousmane waxee, ndax li ma dégg nga dégg, wala noo gisee li Abdou wax.
Non, campagne la bu ñuy def, maanaam ñoom ñoo ko tey. Boo seetee du moom dong ko wax, am na ñeneen ñuy wax naan waxut dossier bi, lu tax waxu ko. Loolu lañ bëgg a gëmloo nit ñi, maanaam da ngay déglu ba pare ñu rocci leen li nga xamante ni mooy pour yàq lépp. Léegi bu ko defee nag léegi au lieu que nga nekk di wax ci yëf yi, mais nga topp ñoom seeni wax. Wax ji nga xamante ni di leen weddi quoi. Au lieu que nga xool njariñ li nga xamante ni moo nekk ci kii bi, maanaam au lieu nga nekk ci kii bi nga topp baaraamu gaay ñoom fañ lay joxoñ ne la waxut lii. Léegi nag ngeen nekk fa naan wax na lii wax lee, parce que ñoom bu ñu waxee loo xam ne bii amut it du ñu génnaat di ñëwaat di wax ne damaa juum, maa ko déggutoon. Waaw, xam nga tout le monde dégg nañ li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax, amul benn dossier boo xamante ni bi kii ne ko dane dossier yëpp, parce que ne ko ba wax sax ne niñ ko àtte, mais maa ngi nii ñu àtte ma contumace. Léegi seen premier ministre contumace la. Yooyu yëpp dana leer. Ban dossier lañ ko àtte woon contumace? Du mooy dossier Adji Sarr. Yooyu yëpp wax na ko.
Waaw, wax na ci.
Daal ne seen premier ministre contumace. Ñu àtte ma ko. Daal di wane ni justice ni nga xamante ni bi noonu la doxale. Daal ne maa ngi nii.
Waaw, contumace moom aji la woon.
Waaw, boobu kan lañ ko àtte woon contumace ba noppi, léegi nga bëgg a taxaw ne waxu ci.
Waaw, léegi lan moo tax ñu mën a jàkkaarloo 18 millions Sénégalais wala di wax loo xam ne amut.
Waaw, mais c'est que ñoom amuñu problème Waaw, mais dañ daan wax lu amut ba jël réew mi. Ñoom ba continuer na ca bañ ñëw nag wax nit ñi, am ñu ñëw wax nit ñi dëgg, bañ gis ni lii mooy dëgg ràññale. Ñoom jàppuñ ñi ba léegi nit ñi xam nañ ñoom ci liñ ne de. Loolu jàppuñu ko, xam nga. Macky Sall ak Ablaye Wade boo leen jëlee, dégg nga ko à chaque fois bu ñuy wax dañ naan lii bu amoon ci nguuru Macky Sall, lii bu amoon ci nguuru Ablaye Wade. Mais nguuru Macky Sall lii mënutoon a
Ah, foofu royaume la woon.
Xam nga lu tax mënutoon am? Parce que boo nekkee premier ministre bu buur nga.
Ah waaw.
Justice bi nu la neex nga ci.
Waaw.
Waxuma la yow sax, waaye sa say géwél ak say kiiw ak say Joo jege ñaaleeg say kiiw ak ñale daan kiiw ak say nijaay ak ñëpp daanaka moom lañ.
Say Jege ñaale. Waaw, dëgg la.
Dañuy jariñu ci yëf ya nuñ ko bëggee. Man maay doo kiiwul la. Léegi kooku dafa mën a am problème bii. Bul fàtte ni président moo njëkk a am problème ba wax ne askan bi justice yéen ñii ci seen jëmmi bopp.
Waaw, teg leen pression kii.
Waaw, yéen a mën a def lool. Loolu moo la te loolu Macky Sall mës na am problème boobu.
Déedéet.
Mosul am jafe-jafe boobu. Ñële taxawaayu buur lañ taxawoon. Ñoom liñ jàppee woon ne loolu la état, xam nga moo tax pareen saa dama leen di gis ndeysaan ñuy comparer état ak royaume. Léegi mbuur la woon ah. Maanaam xoolal fen donc la ñu faalee askan wi bi ñuy ñëw di la laaj.
Waaw.
Mais buñ la laajee ba pare après jeex na. Buur lañ.
Waaw, dëgg la.
Waaw, buur lañ. Ñoom ñi ay dag lañ woon ci biir royaume.
Waaw, ndax Abdou mii moo taxoon.
Waaw.
Journaliste ba daal di saaga mu baal ma actuel président. Coupé ko.
Waaw.
Yaa ngi fàttali ko.
Waaw.
Abdou mii taxoon.
Waaw, Abdoulaye, waaw.
Waaw, ñu coupé président bii tey kii ko.
Boo doon doole lañ yoroon. Maanaam waruñuy wax sax ngay wax. Maanaam jàpp na loolu la ñu tegoon quoi. Léegi nag yëf yi nekkul foofu. Parce que ñële président yi ñu yow da ngaa defee ni yow premier ministre yi fi nekkoon dañoo am benn sañ-sañ. Waxuma sax premier ministre, ministre ya. Looloo taxoon ku jóg rek Waaw, ku Moo taxoon ku jóg rek ne président, parce que xam nañ ni ñi yëpp ay yi njaaba njalla lañ rek.
Sañ-sañ ci doxal. Mukk. Waaw, ndox président.
Moo tax bi Président waxee keroog ne damaa bëgg ay DG yu fort, ay ministres yu fort, premier ministre super fort, ñoom ñëpp ñu jaaxle ne lii nan la ma nee ne.
courant. Waaw, dëgg la.
Maanaam pour ñoom kenn dong moo war a fort muy njiit ga, président bi. Ñoom ci loolu lañ leen yar, loolu nag nekkatu fi. Il faut que bu ngeen bëggee jàngat li fi ne, il faut que ngeen xam li fi nekk d'abord lan la.
Ñi ak nguur la ñu yàq de Alaaji.
Ñoom xam dañoo yàq nguur ba noppi nag jàpp ni lii moo dul nguur. Te ñoom li ñu doon def nguur, loolu du loolu.
Waa ñoom très bien nguur lañ jël lañ nekkoon.
Non, dama ne ñii laa wax ñoo yàq ak nguuru.
Ñan
ñii fi ne jub jubal jubanti, maanaam la ñu foogoon mooy ak nguuru.
Loolu du nguur.
Waaw, tey
Noonu waaw, loolu nguur la woon, li fi nekkoon nguur la. Mais ñii Ñii état lañ yor di doxal.
ñii dañ ko yàq. Waaw, ñi dañoo wan ni la affaire yi du nële, nii la.
Nii la.
Waaw.
Léegi nii mu doon nag.
Baykat yi bu leen dem naan président Diomaye, dem leen ci Mabuuba.
Ma Buuba la ñuy wax.
Waaw.
Baykat yi fi mu toll boo leen déggee ñoom ñëpp ñuy wax lan la ñuy wax, du ma Buuba la ñuy dal ci kaw.
Mabuuba, waaw.
Wala kuy apprécier koy apprécier mu Buuba ngay apprécier.
Mabuuba, oui.
Ndeysaan.
Ah.
Oui.
Commerce koy dégg ñuy wax Serigne Gueye Diop ngay dégg.
Oui.
Kuy ñaxtu moom ngay wax, kuy tagget moom ngay tagg.
Oui.
Ah. Assane mës na ko fi wax benn wax bu kii daan ne président moom mën na ki parce que ñamu teg ña ngay doxal.
Waaw.
Waaw.
Lañ leen jox. Ña fi nekkoon fii boo ñëwee ba ministre yi faale wuñu leen woon. Boo gisee journaliste yi bi ñu taxawee ñu wax leen ministre dem leen ci ministre communication ñu tëb ko fi. Dañoo focus woon ci jamono yi kii rek daan na ñun duñ wax ak kii, yow la ñu wax.
Ñu dem président ne leen acca dem leen fële, waaw.
dem leen wax ak Comprendre nga maanaam c'est que loolu mooy li nga xamante ni bi mooy lépp parce que wax na ko. Su fekkente ni bi tey damaa teg nit fenn te lu jóg ñëw ci man. Kee ban sens la am, damay wàññi dooleem sax. Loolu warta ne. Donc il faut que ñu xam ni ñoom Abdou Mbow ñi li fi nekkoon nekkatu fi, rupture moo am.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Te seen premier ministre xuusma ñàpp yooyu bokkut ak Ousmane Sonko mi, wax dëgg fa Yàlla bokkuñu. Waaw, premier ministre yi ay premier ministre la, Abdoulaye Wade seen premier ministre yooyu.
Premier ministre boo xam ne amoo dogal.
Ban dogal waaw.
Waaw, Macky Sall toogu fa ñaata weer amul premier ministre.
Bu leen neexee moo tax premier ministre dafa amoon sens. Yow léegi gisoo premier ministre bi dem na Chine.
Waaw.
Lu mu fa jële?
Ay accord ak
Ak sëriñ bu duul.
Ak ay partenaires, waaw. Si.
Yaa ngi dégg.
Oui.
Président Diomaye nekkul nii di dem.
Oui.
Buy ñëw juyalawaat ak moom ñu daal di dem.
Dëggal loolu.
Ah, réew mi di dox.
Te xam naa buy ñëw Trump di woowaat Sonko.
Waaw, réew mi di dox, ñuy def nii jaayi jaayi. Ah, di sant Yàlla.
Gaa yi ñoom gaa yi ne fi di sos.
Ñuy tabax.
Waaw.
Ñi ngi tabax réew la ñuy tabax fi mu toll nii.
D'accord.
Tabaxuñu ay kii de ay pont de réew la ñuy tabax.
Institution yi.
Defar réew.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.